Salaamaaleykum mbokk internet Univers Info TV ak Africa Press 24, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, ñëwaat fii nga xamante ni mooy suñu kër, ñu miin ko lool, suñu kër yaay, keppaaru Soxna Aida moom Serigne Saliou la ñu ñëwaat, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy les questions d'actualité, waaye waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy ci la yëngu, di si jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñooy doomu aadama yi. Gis naa fi ay bouteilles yu bees, gis naa fi ay bagages yu bees daal. Xam naa loolu ci deuxième partie émission bi la ñu ñëw, mais bala ñu fee sore dañ koy bàyyi mu nuyoo ak yéen, namanti koog yéen, ñu soog di tàmbali li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi. Yaay booy, maa ngi lay siyaar.
Waaw, asalaamaaleykum àdduna, di ziyaar ñëpp, di balu ñëpp, di baal ñëpp àq, di ñaanal sama buntu ci Sëriñ Touba Seexul Xaddim, di Sëriñ Mountakha Bassir. Yal na Yàlla guddal fanam, yal na yan ngi oyof Mbàkke. Noonu laay duggee ci njabootuk Sëriñ Saliou gépp, ñaanal leen gudd fan ak wér. Waaye nag di ñaanal sama sang ba, yal na Yàlla yokk ay leeram.
Amiin waay.
Waaye noonu laay duggee fu tarxiya nekk, fu mbokkum taalibe nekk, fu jullit a nekk, ba ci sama mbokk chrétien yi, maa ngi ñaanal ñëpp Yàlla. Yal na Yàlla def ci réew mi jàmm. Waaye noonu laay duggee ci sama doom ji fi génn bu démba, di Mamadou Camara, Mohamed Camara, di ko ñaanal, di ñaanal ñi jiitu nag, ndax àdduna saa ñu xëyee dégg lu metti. Di ñaanal ñi jiitu, ku ci mel ne Baye Daam Lo, sama doom nga xam dafa ziyaara ji woon Serigne Cheikh, sama mbokkum taalibe moomu, di ko ñaanal yàlla na ko malaaka yërmaandu teeru, yàlla na ko teg ca loxoy Serigne Saliou sangam ba. Waaye noonu laay ñaanalee Mouhamed Camara sama doom, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, yàlla na ko malaaka yërmande teeru, yàlla na ko Yàlla jéggal yu njëkk ak yu mujj, yàlla na yërmande suñu borom wàcc ci kawam. Ndax ndaw la, doom la, fi la dëkk, te lu mu bon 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 ci avenir am fexe na ràññe na ba marqué empreinte am ba kër goo dem doom ja fa yeewoo bëgg na ko ci xolam. Loolu mission la. Suñu borom nag mooy dogal dogalam yi, booy wàcc si moom ngay, moom moo lay indi, waaye moo lay wane, te bu la wane pare bu la soxlaa moo lay yóbbu. Waaye ndokk yàlla nañu xiir ci lu baax loo xam ne bu nu demee mën a am lu nettali, bàyyi fi tamit lu rafet lu nuy xoolee. Kon yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, di ñaanal yaayam yàlla na muñ, ay mbokkam, ñun ñëpp sénégalais yëpp yàlla na leen Yàlla maroodi, yàlla na leen Yàlla may xolu muñ ci darajay Rasulullah.
Waaw, am na solo yaay booy. Ñu si profité waat encore une fois comme ni ñu ko defee woon démb rek, ndax démb dem nañ Mboro assister li nga xamante ne moom mooy enterrement beeg ñaan yeeg yëpp, Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana, te may ñi nga xamante ni comme ni ko suñu yaay ji waxee ay mbokkam xolu muñ, c'est important. Mais yaay booy, accident yi léegi ak deewu ndaw yi ci réew mi, lan moo ko waral?
Waaw, mosu fee jóg, ndax bi jamono soppeekoo ñu soppi dëkkuwaay yi, soppi yoon yi, li doon nelaw la ñu yee, dañoo yee li doon nelaw. Ndax ñun ñuy dëkk Sénégal, ay sénégalais lañu, am nañ yëfi kër maam, juddoo ci yëfi maam, màgg ci yëfi maam, te yëfi maam ba léegi moo ne ci sunu yoon. Yoon yi garab yi newoon, nga xam ne doomi jàmbur yi ci la nu làqatu, ci lañ daan tëdd, muy tuur rab jinne ñëpp ci tali yi, ci garab yi, ci ron garab yi, ci bayaal yi, ci fi wéet fi nga xam ne mooy seenu dëkkuwaay. Ndax tey ku mel ni Soxna Aida Saliou banlieue la dëkk, banlieue la bëgg, waaye ñoom it ni ñu amee dëkkuwaay, ami njaboot, ni la ñu amee dëkkuwaay ci réew mi te am fi cër, am fi wàll. Bi fi géej amee ndox am fi, ci lañ fi amee wàll. Ñu jël da garab yi dagg, toxal garab yi, génne wuñu benn sarax, jaara reb tali, samp day wóor. Ku ñu fekkoon sa kër, ñun kër yi ñu dëkkee ay tool la woon, dañ koo bay ñu dëkk ci. Bi nu dëkkee rafetal ko, def ko ba mucc ayib, waaye di fi génnee sarax ba mën fee toog toogaay bu baax ba toog. Yenn saa yi nga tuxu ci kër, semaine bi bala muy jeex kilifa borom kër gi dee jëtiku. Xam nga lu koy waral? Bu ngay tuxu, tuxu waawale woog say mbir, dangaa tuxu yow sa jëmmi kese, say mbir wéet fanu nekk, ñëw jël si la, nangu si waat la, yóbbu la ca kër ga. Mais bu ñëwee nu mu la neex lay ñëwee. Yenn saa yi nga daan dox di doxi say soxla, nga dem tuxu, say tànk bañ, mënatoo jóg. Rab wa nga bàyyi ca kër ga mu wéet moo téye say tànk. Ndax ñun dañoo yori bët, ñu nuy gis, ñuy dox heure ñu nuy gis, ñoom nag heure ba nuy dox du suñu heure. Ñu jël seen tali yi, mbedd moo jaar jaarale nañ fa yoon. Foo romb tey garab buñ koy dagg dafa am nu ñu koy dagge. Kër boo fay dëkk da nga koy dalal, tali boo fay dëkk da nga koy dalal. Yoon yi ñu jël xaal rek mu doonub tali, tali tali jàmbur lañ. Seeni borom bu fekkee ñuy jéggeeg seeni doom, ñoom bu ñu xasee bay jéggi duñ taxaw xaar kenn. Lépp lu dal ci seen kaw nag, ah, diggu njolloor, suba teel, guddi, ñoom dañoo am seeni heure. Dañu seet sarax yi jaadu ci réew mi ñu def ko. Semaine bale passé laa génne ni leen nañ génne saraxu guro, juróom-ñaari guro yu weex, juróom-ñaari guro yu xonq, kuy dugg oto ak kuy dawal oto ak kuy dawal saret, kuy dawal moto, na ko ñëpp génne. Sénégal nag pour nga wax leen sarax yoo xam ne côté wuñu ko, Laaju ñu la ci ñaari dërëm, gratuite la. Te sarax ci ñëpp la baax, defal seet. Soxna Aida ay saraxam amut. Daaw ba mu fi nawet bi melee, dama leen ne carrément nañ génn juróom-ñaari ndugg lëjum yu bokkut. Yaakaar naa vidéo yi dem leen vaar. Man samay vidéo amul lu ma ci ku am looy xool ci Soxna Aida rek demal vaar.
Waxoon nga accident yi dina bari aussi.
Waxoon naa leen dina bari, deewu ndaw ñi dina bari. Fi mu ne nii deewu ndaw ñi nag moo kirtim kirtim, góor ak jigéen. Yàlla nañ Yàlla musal, sàmmal nu sunu njaboot yi. Lii metti na.
Metti na trop.
Lii xew metti na. Nit nag sénégalais bu dul dara dalul ci kawam réel rek du yëg métit bi mu war a am, température bi, température bi muy am. Mais nañu xam ne metti na. Nañu génne sarax yi, nañu muslu, nañu rafetal xol yi, nañu yéenante jàmm. Ndaw ñaa ngi jeex.
Waaye booy, lan mooy solution? Yan solution nga ñu mën a apporter pour loolu dakk? Ndax mbirum rab yi ngay wax ak yooyu yëpp, yan sarax nga war a mën a digle, wala ñi nga xamante ni am nañ yooyu problème, nan la ñuy def ba jot la pour mën a régler problème yooyu noonu, mën a mucc?
Soxna Aida tey bu diri woon ñaari nag, moo xam daa weex, moo xam daa ñuul, jëm ak moom ci tali bi, teg ko ci autoroute bi, rendi, balaa jant bi sax ñu tëj ma, balaa jant bi sax ñu fekk ma fa ne ma lu tax ngay def lii. Dañuy yàq, dañuy fàtte ne sax yëfi Sénégal ñun am nañ ci cër, waaye dañ may tëj léegi wala ñu wane ma ku ne sànni ci sa grain de sel. Te li may def askan wi yëpp ko moom. Mi état bi nga xam ne moo ci am droit ak ñi ci am droit, mais nañ génn sarax yi. Réew mi sarax yi muy laaj nañ ko def. Ba ma dalee wax nag dafa yàgg, nañ dem vaar, nañ dem vaar. Seet gi may def dama ko judduwaale, sama don la, ci sama deret ji la ne. Soxna day tukki sax nekk fu sori, def ay vidéo dugal ci TikTok bi, nañ def sarax yi, nañ dugg TikTok wala ñu dugg ci internet bi, tàppe Soxna Aida Saliou, ñu xool date yi ak heure yi. Sarax yi bi ma ko dalee di wax ak bu ñu ko defoon ak li fiy xew nan lay demee. Yàlla dafa ànd ak ñun de. Yàlla am na lu munu may loo xam ne daf ñu ci yërëm, dimbali nu ci. Mooy borom pexe yi, mooy borom doole yi, mooy borom lépp, mais dafa am loo xam ne daf ko jaarale ci jaamam ñi. Moo tax mu bind ku mel ni Soxna Aida, mu mel nii mu bindoo, bind keneen mu mel ni mu bindoo, bind keneen ni ku nekk. Boo doon bind sa bopp, li gën a tëgg bi gën a rafet ngay tëgg sa bopp. Mais Yàlla daf ñoo bind, bind ñu ay melokaan yoo xam ne Yàlla def ñu ay melokaan. Am ñoo xam ne ba nu juddoo ba léegi waxuñu nu dégg leen. Am ñoo xam ne da leen a defal loo xam ne da leen yéenay wax ñëpp di leen dégg. Am ñoo xam mënoon naa di fëgg buntu yi di wax ba suba ba nga te kenn du ma déglu, mais ñaata doomu aadama ñooy seetaan Soxna Aida Saliou, ajaratu Soxna Aida Saliou? Ñaata doomu aadama ñoo xam ne tey sama vidéo la ñu yàqamte mu dugg ba nu seetaan ma, parce que njariñ rek ñoom li ma leen wax dañu koy bëgg, ndax dañu koy gëm, ndax ba xam nañ ne bañ ca nekkee ba léegi defu leen benn ngaañ. Kon tamit ñun ay jaam lanu, Yàlla lanu yaakaar. Ba ñu juddoo ci sunuy waajur doon ay jullit àqan, bi ñu Yàlla weesoo ci loolu dafa am lu munu defal. Li munu defal nag ñun ci loolu lanu ne ci waar wi. Waar wi il faut que ñu comprendre ko, mën koo gëm. Keneen ku ci bokkul ba koo yàq, loolu yow sa affaire la ak li la tax a jóg, loolu yow la considéré. Ndax boo naxee tey doo naxee suba, boo yàqee tey doo yàq suba, te ëllëg da nga dee. Kon amul sens. Mais nañu déglu nit ñi leen di wax loo xam ne depuis ay année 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 ñu ngi leen koy wax, te saa yu ñu leen ko waxee du jaas. Nañ delluwaat vaar.
Macha Allah.
Mais da ngay waxee fee benn yàqkat jóge fee am lu mu teg ci sa ba nga xam yow bu ñu la nooroon sax xool dañuy mën dañoo fàtte ni yaa leen waxoon démb lu leer li ñu may kooku faveur di ko seet, amul sens loolu. Nanu xool ndax réew mi bàjjan laa fi, yaay laa fi, tante laa fi, te duma étranger, fii laa dëkk. Te Sëriñ Saliou laa yaakaar. Te fii laa dëkk te dama cee bokk nag, bokk bokk lu ma ci de. Murit gi bokk bokk lu ma ci. Ndaje mbir ma jóg na daaw naa ñëw ni juux boolewu ma ci de. Dama cee saf sàpp ci laa ci suukar laa ci lem laa ci xorom laa ci lépp laa ci. Mun ko doon génne tey di ko tasaare nañ may jox sama wàll.
Dëgg la, loolu wér na. Dégg ngeen kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko par rapport ak situation yi nga xamante ne moom la réew mi di dund jamono yi ñu nekk. Accident yi bari na, xale yi nga xamante ne ñu ngi dëddu àddina bari nañ torop torop torop, te men kenn mënul comprendre lan moo ko waral. Da ngay wax ak ni tey suba ñun la faatu na ci accident wala dafa def crise gaañu ak yooyu noonu. Soxna Aida li mu ci wax leer na, ay sarax rek moo ko téye. Donc sarax yi nga xamante ni ma ngi koy joxe, que baax na que baaxul, ngir jëmmi Seydina Mohamed, sarax yi dee leen ko génnee ndax am na solo trop. Ndax ñun ñi nga xamante ne Yàlla dañoo bind te mënuñoo comprendre, mënuñoo xam, bu ñu gisee ñoo xam dañuy comprendre di xam, bu ñu waxee nañu def te bàyyi sous-estimé bi ñuy def doomu aadama yi, amul njariñ. Waaye Soxna Aida, foog ñu waxtaan aussi ci beneen actualité muy.
Waaw mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee ba tey, ñu ngi ci keppaar gi, ah, keppaaru Soxna Aida moom Serigne Saliou. Donc mënuñu toog ak moom ba jug, comme ni ma ko waxee sànq Baye Sidi, te duñu wax ci aajo yi nga xamante ni moom la ko doomu aadama yi di sas ak a tiis, mu leen koy fajal. Fekk nañ fi yeneen yu bees, xam naa jógeeg màkkaam ji, repos bi boobu li muy reposé wu yëpp, ndeke ma ngi am yu muy togg. Maa ngi gis ci pañe bi benn pot bu wuuteeg pot yi nga xamante ni daan naa ko gis avant ñu ñëw ci butéel bi ak beneen pot bi. Yaay booy, dafa mel ni da ngaa yeesalaat mbir yi de.
Waaw, xam nga sànq dama xawoon jaxasoo. Ndax xam nga rek, waaye xam nga tamit comme li ngay wax rek.
Waaw.
Xam nga sama doom Wally moo lay way ba pare may la xaalis.
Dëgg la.
Ree la nga kontaan ñibbi. Mais pommade tamit, man tamit damaa yokk cere dooli ñeex.
Waaw, dafa mel
Ndax bi ma defee pot bi.
Waaw.
Mu doon secret ba pare am nu mu def. Damaa ñëw fekk gars yi toppandoo, mel ni ay ñu yaakaar soxna Aida teg na baaw remplacé, mais xam nga ci laay dimbali gars yi.
Waaw.
Munuma toog rek bàyyi comme ça. Parce que li ma dem màkk yëpp, xale yaa ngi jaay ci kër gi. Kontaan ñi may message di ma won seen mbégte. Ma leen di ñaanal bu baax a baax. Kon ñëwaat naa. Ñëwaat gi nag, retour bi dafa ànd ak ay ferñeent.
Waaw.
Parce que dama ñëw.
Lii ma gis.
Dama ñëw ci affaire boo xam ne Sénégal ñu amoon kersa di gisaat seen yaay ci bi ñu amee 30 ans. Tey ak jaaxle bi nga xam ne dañuy dem seen yaay naan ko: "Yaay, soxla naa la de, bu ngoonee naa jaar kër ga." Te buñ jaaree kër ga dañuy waxtaan ak seen yaay ñibbi te duñu wax carrément lan la. Man jëlee naa fi jàngoro boobu.
Ci naka?
Parce que da ngay juddu, Yàlla def la nattu ci sa sacré. Sa yaay naan bu màggee dina deñ, bu xarfalee dina deñ, nga xarfal sa sidit lemu, mu def la effet secondaire, nga am sa effet. Effet bi mooy sa sidit bi dafay mel ne lu bouché, du jóg ni mu war a jógee. Nga am problème mu gàtt, di ngay màgg muy rasu, ngay màgg muy rasu, ngay màgg muy rasu. Loo gën di màgg rek day dem nag ba ker sa dugg la. Ndax am na âge boo xam ne mënatoo wàññeeku ne ko: "Yaay, sa rakk takk jabar," nga ne: "Man takkaguma." Sa beneen rakk takkaat jabar, nga ne ko: "Yaay, damay xaar." Am ay taraanga, am lépp te munoo yor soxna. Wala nga yor soxna muy tas tas yu jegaantoo, ñu naan moom de seen sëy bi dañoo sëyoon ngir faawante, sëy bi lii moo ko waraloon, fekk sëy boobu dafa am secret bu nekk ci biir te mënuñu ko wax publiquement. Léegi nag boo ñëwee ci soxna Aida Saliou, wax ko ko, mu jox la keppaar gi.
Keppaar gi.
Keppaar gi nag bu ma la ko joxee, yow de da ngay xëy rek ni ko: "Yaay, sama ndaw sama amaloon 10 ans laa bëgg a dem jëli." Mu ne: "Ah waa, sama doom ji moom tey lan la? Ah moom de moom daa yéex a dugg nii, daa yéex a dugg nii." Daa di takk indi ci kër gi. Kooka daa di toog, moom dootul dem.
Lan moo waral toog gi?
Lii.
Lu ndaw li, po bu ndaw bu weex bi.
Lii mooy ndaw, moo tax ma tuddee ko keppaar, ndax keppaar moom fu ma jàmm la. Keppaar fu amul jàmm du am ngelaw, fu amul jàmm du am péex, fu amul jàmm kenn du fa dalal toog di xaar. Keppaar gii nag ak sama keppaar gii nga xam ne groupe la, groupe boo xam ne tey mi ngi ci 5000 femmes.
5000 femmes.
5000 femmes ci ginnaaw Soxna Aida Saliou.
La ilaha illallah.
Ma tuddee ko keppaaru Soxna Aida Saliou. Tey sama logo. Logo bi moo tudd keppaar gi. Keppaar gi 5000 femmes ñoo nekk ci sama ginnaaw. Ku nekk adhéré, am carte membre, am sa badge, taxaw ànd liggéey ak Soxna Aida Saliou. Keppaar googu nag ci lañ jëlee ci logo boobu lu def ci logo bii muy pommade. Kon lii dootul fay ba abadan ndaay man. Mais bi ma liggéeyee ba mu doon ay preuve, Sénégalais yi bëgg ko, àdduna bëgg ko, mu dem diaspora, dem dëkk bu nekk. Léegi nag keppaar gi yaatu, am na bu góor, am na bu jigéen, am na bu xale bu am 10 ans, xale bu am 7 ans, xale bu am 20 ans, am na mag bu am 60 ans ba 70 ans.
Mais
Boo yoree sacré bu ndaw, sa awra ndaw gàtt di rasu nooy, boo jëndee pommade bi tàqali ko ak benn nag laa lay jaay. Buñ demee vaar ci ginnaaw bari woon na fi ay problème, dootuma ci jaar. Léegi ajaratu laa. Buñ demee vaar ci ginnaaw, affaire yi am na lu mu fi yëngaloon ci réew mi, réew mi yëngu, gaa yi seet ko. Gaa yi bañ ko seetee ba léegi mariage, xam nga ne di demaa joo doon romb kenn takku fa. Léegi foo dem fekk fa 40 femmes ñuy takk. Takk moom fi mu ne moom rakk rakku joona.
Mais yaay booy, il faut que ñi ngay jaay affaire yi tamit ñu dégg, ñu jokkoo ak ñoom, ñu ñuy wax ay, parce que yaa ne yaay borom vaar te foog vaar di am, parce que pot yi ñi koy jaay bari na. Keroog rek am na ko fi ku ma fi dégg muy waat, nee na moom rek moo ci yor bu wér, mooy yokk, mooy dëgëral. Bëgguma jaar si tur bi, du tooñ ndax du ma tooñ, taalibe Serigne Saliou laa. Mais lii ñi koy defar dafa bari, te ñi koy wax ni ñoom ñoo ko mën dafa bari.
Kii.
Nan la ñu mën a def ba am Bii sax dama koy yóbbaale.
Kii. Dama ne kii.
Waaw.
Kii moom nekkatu ku ñuy laaj.
Waaw.
Ndax kii fii laa ko defaree ci Sénégal, fii laa ko defaree ci sama kër, ci sama biir kër laa koy jaayee. Maa koy jaay en mai. Rokki mi rokki. Jàll liw ma ko, jokkalantewu ma ko. Soxna Aida moo lay jaay.
Soxna Aida ngay fekk këram mu jaay la wala secrétaire am jaay la, nga jënd si ko ci sama biir kër. Xanaa koy làqatu du ko def.
Dëgg, non non.
Te saa yoo ñëwee ci kër gi, ñaata nga nit nga taseel ñu yori mbuus? Livreur yi ñaata la ñuy yen ci mbuus si? Ah, mi ngi bëgg a yàgg de.
Léegi léegi léegi.
Heure bii daaw, heure bii daaw coow li nee na kur. Heure bii daawaati jéeg coow li nee woon na kur ci yenn gaa yoo xam seen tur yi moom dootuma ci wax. Kii mooy keppaar gi. Kii.
Mais keppaar gi, yaay booy, ñaata fan?
Keppaar gi, traitement bi un mois la.
Ah, weer ngay diwoo, noo koy?
Balaa weer bi di dee, bu fekkee da ngaa yor 7 centimètres. Yow balaa weer bi di dee da nga may indil des ci pot bi.
Wóorul.
Xam nga damaa tàmmoon di wax secrétaire yi.
Wóorul. Rafetal moo Ñaawaloon golo.
kay. Eh eh. La ilaha illallah mana.
Waaw.
Li wër na àdduna. Su ma la taalalee sama téléphone nga jommi. Suñ paree léegi. Am na ñoo xam dañ may jox.
Xamante nañ.
Am na ñoo xam dañ may jox, mais dafa nekkul sutura ngay waxloo nit ay vocal di ko teg. Te léegi ñëpp a xamante voix yi.
Te seen liggéey sax daal laaj.
Waaye tey soo bëggee tey ma jox la, ndax lii nag hôpital la de. Sutura ci sama biir kër. Xam nga am na ñoo xam ne bi ma leen defaree dañoo kontaan ba soloon ay toq tubéy di ko wane. Xam nga mu jur fi polygamie bu mag a mag.
Waaw, polémique.
Ndax nit kat boo amee loo xam ne tey jii ndeysaan defoon na la ay suturay biir néeg, mu amoon nu mu mel, ñu am nuñ la ko defal, xam nga nag da ngay tiitaru. Tiitaru ga ëpp. Mu am lu mu fi juróon, waaye wër na Yàlla, wër na àdduna ci sutura. Su ma la koy jaay kayit bi sax dama koy bëgg a tàppi. Bii bu jigéen bi la. Muy fes.
Te dañ cee def numéro yi.
Ak dënn mi ngi nii. Xam nga nag kuy làqatu du def nii nag.
Dëgg la, def si numéro.
Li preuve la, sama numéro ngi nii.
380 67 56.
Numéro yi nekk ci banc yi laa ci def. Ci sama biir kër laa la koy jaayee, defal la ko ci sachet. Du ma la jaay, ubbiwuma boutique boo xam tey nit day am kilifa goo xam ne tey am na lii te Yàlla moo ko ko teg, tegu ko boppam. Mu bëgg a droité otoom ci benn place wala benn fen di ko jëndi, amul sutura.
Day rus.
Amul sutura. Moo tax ma denc ko ci sama biir kër. Boo ñëwee dugg ci biir, du ma xam, kenn xamul ndax da ngay seetlu, kenn xamul ne lii ngay ut. Ma defal la ko ci sutura, jox la ko ci sutura. Bu dee livreur koy yóbbu, ma def ko ko ci sutura, escorté ko ci sutura, yónnee la ko ci sutura. Ba pare teg ci nag sama njabootu bopp laa koy yónni.
Ndeysaan.
Ndax bugguma sax ñi ma ko yónni dem ci ay Këru jàmbur xam wala dara.
Nekk jàmbur.
Dama naa la taseel ak moom rek, bu mu xam sax fi nga dëkk. Yónni ko xale mu jox la ko ci sutura, nga am ko ci sutura. Fi mu ne dëkk bi yëpp def naa fi sutura goo xam ni law na genn law goo xam ni am na jàmm, am na tawfiq, keppaare na te kenn sonnu.
Bii daal maanaam bu dee ñi nga xamante ni seen dënn yi dafa xaw a kii.
Waaw, dangaa tuuti Judduwaale tuuti.
Waaw, ndeysaan.
Mën ngaa jongama lool, sa kanam jongama.
Dëgg la.
Nga taaru, sa jëkkër di kontaan ci yow, waaye du am fenn fu mu tegu loxoom.
Loolu erreur la.
Damay ajaratu nag, moo tax mënumaa toj lu bari, waaye vidéo ya ca vaar ba def naa ca lu baree baree bari.
Comprendre naa bu baax. Gars yi xam Gars yi ak ñoo xam parce que ñoo may laaj yii nii.
Xam nanu bii. Xam nanu ko, xam nanu ko. Bii ñëpp miin nanu ko, bii miin nan ko.
Dëgg la.
Jànq ji miin nan ko, ñi sëy lu yàgg am ay doom miin nan ko, ñi nga xam ne ay grand lanu miin nan ko, 60 ans, 30 ans, 10 ans, 7 ans.
Mais gars yi moom ñime nañ la, ñime nañ la. Te xam nañ ne am nga sutura, mais prix bi ci la ñuy wax.
Non, prix bi nag mënuma koo wax ndax sama butéel yi rek, sama pommade yi dama ko changé, ndax lu bu ma tafee nii ñu taf.
Dëgg la.
Bu ma defee ni wengalee ñu wengal. Prix bi moom mënuma koo wax.
Mais
Prix bi privé la, ndax nit mën naa bëgg affaire bi te dooleem bëriwut.
Dëgg la.
Nit mën na koo bëgg te kàttanam nekku fa.
Dëgg la.
Kon dama ci defaale ay xéewal yu mucc ayib ndax damaa bëgg ñëpp wér.
xéewal di si liggéeyaale Waaw, ndeysaan, ak baax. Dégg ngeen bii tamit xàmme ngeen ko moom bii.
Bii.
Ay lay la.
Bii damaa rafetal nii butéel bi nag xàmmekaay, ndax butéel bi fi mu ne wër na réew yeeg ñeneen yeneen i réew sax ñu ngi may photocopie. Moo tax ma def ko nii butéel bi, waaye ba ma lay jaay ma nga ca biir échantillon bi nekk nii, waaye yëf ya mi ngi ci biir yi ngeen daan jënd.
Bii lan ak lan lay?
Yi ngeen daan jënd.
Hémorroïde yeeg.
Kii hémorroïde.
Ulcère.
Prostate.
Ulcère.
Ndigg buy metti, fatiguement général.
Ballonnement.
Douleur. Ah, dafa am bu jigéen, am bu góor nag. Awra boo xam ne du jóg, da ngay gaaw a yëg sa bopp, wala sa maniiru day oyof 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 ba pour sa jabar sax fa wann lor day xaw a jafe. Kii da koy dëgëral, da lay dolli.
Soxna Aida daal yaay solution.
Da lay dolli, moo tax ma tuddee ko keppaar, ndax keppaar dafay féex, te keppaar dafa am lu muy def nit, te garab kantaaka yaa ngi koy jaay nit ki te leeraloo ko ko, du xam lan lay jariñ. Garab gii dama ko composé yu doy waar yoo xam ne mucc na ayib. Yow mi am jabet, xamal ni set na. Boo naanee ñaari butéel, yow tàqali ko nga ak jabet. Bala nga koy naan dama xool sa suukar boo naanee.
Te doo piqûre, doo piqûre rek, yooyu yëpp day jeex meer.
Abbas Ndaw temps yi wéet na de. Maa la wax lii, jaaykatu suukaru jabet dinañ wax, nañu wax kii. Ñi ko naan mën nañoo waxal seen bopp.
Allahu akbar.
Kii moom waxatuma ko moom. Moo kii wër na àdduna.
Àdduna yii damay ci rafetal nii rek, mais nit ñi xam nañ ko. Fi mu ne lu defar boo toogee benn diiran, boo wootee, mën nañ la ni xaaral 2 jours, 3 jours pour nga am ko, ndax damay defar loo bu bari. Mais dafa jël sama temps lu baree bari, parce que lu ma ci stocké ci kër gi rek, ci kër gi lañ koy jëndee, ak foo mënti nekk ci diaspora bi dañ la koy yónnee. Bu dee jigéen boo xam ne sa gémmiñ day xeeñ, dafa bari de, feebar la ci butit lay nekk. Sa biir bi mooy tàng, li tàng ci biir bi te génnul mooy jigéen ñooñu nga xam ne da ngay war a dem toilette ba ci góor am na ngay dem di ngelawal, au lieu que ngelawal bi bari, sa biir bi def ballottement, am air. Yenn saa yi mu jàpp sa tànk yi, jàpp sa suufu naq bi, jàpp sa yaxu digg ginnaaw, yooyu yëpp da koy faj. Day raxas sa biir ba mu set, raxas sa gémmiñ ba loolu nga daan yëg muy xeeñ di déranger du la déranger. Am ñoo xam fi ne duñ wax, buñ toogee ci ay nit dañ naan patt rek lemu, ñu naan dañoo yaru, fekk dañuy bañ a déranger. Te xam nga nag feebar kenn mënul xam kan lay dal. En tant que Soxna Aida, loolu arrêté na. Ajaratu Soxna Aida dindi na fi loolu. Nga ñëwaat ci bu dee ne da ngaa nekk koo xam ne da ngay gis règle muy jegantoo di am douleur, ak kii da koy raxas bu jigéen bi. Yow mi nga xam ne da ngaa sëy ak sa borom kër te doo yëg bànneex, loolu jeex na fi. Yow mi nga xamante ne da nga daan toog ba mu yàgg say oom di metti, jàpp say tànk, nga am ay problème mu rein, lii da koy faj. Yow mi nga xam ne da ngaa opéré prostate, jëlal kii, day fitta ngay tuur ndox mu naan cis di naan cas di benn bennal, ak kii da koy raxas. Yow mi opéré ba pare, da lay gën a may kattan, may la doole pour nga mën a jotaat, ndax stress day néewloo kattan, prostate day néewloo kattan, diabète day néewloo kattan, fièvre day néewloo kattan, yooyu yëpp kii da koy raxas. Butéel bi dafa mën lu ne ci góor, moom moo dimbali góor ñi ba tey ngénte yi bari na de.
Macha Allah, macha Allah.
Macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu wér. Lii may jaay daal di ko wecceeku ci njëg gi ma koy wecceekoo, boo waroon hôpital yëpp, wër client yëpp, ñëwal jënd si ko fii. Du ma ne kenn baaxlewut,